Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Aouzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi aouzu bika min hamazati sayatin wa aouzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi nga xam ne ni yéen a ñuy seetaan ci cabine médicale Xelcom Xéewal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne. Di jël nuyoo bi ak ziar bi yëpp di ci jiital suñu kilifa yi, di leen ñaanal ak yàgg ak wér, waaye di ñaan ñi nga xam ne ni ñoom bootu seen gannaaw, ñoom itam Yàlla saa borom subhaanahu wa taala defal leen jàmm ci sax te ànd ak tawfeex. Noonu laay nuyoo bu baax a baax ak ziara mbokki internet yi nga xam ne nii ñoom itam ñu ngi jàpp ci liggéey bi bu baax, rawat na luñ dugal ñu aimé ko, partagé ko. Waaye mbokk yi, incha Allah rabbi, tey fas na ma yéen ànd ak yéen ci genn ñax gu am solo, genn gàncax gu am solo, ñu koy wax zébér bukki. Mbokk yi, zébér bukki ñax la gu am solo lool. Lenn ci sunu mbokki séeréer yi di ko wax ndeger keng, muy goo xam ne nii njariñam foo ko takk rek passé na foofu, waaye dana indi lenn ci ay njariñam. Naam, ndax donte defoon nañ ci benn leeral bu yàgg ci biir seen bi, waaye itam xam ngeen ne am na bis ñuy def émission ci rajo bi doon ko leeral ay njariñam. Loolu tax nag ñu bëree bëri ci askan bi doon nañ ci topp di ñu ko laaj. Moo tax ma ne nag xale kulli haal mënut ñàkk rek ñi nga xam ne nii dañ koy soxla ak ñi ci bëgg a xam dara, dañu indiwaat ci ak leeral. Su ko defee képp koo xam ne sakkuwaat nga ci ñun lan mooy njariñam, ñu mën laa yónni lien bi, insha Allah rabbi nga man cee bàyyi xel, man koo siifur bu baax, mën a bàyyi xel li nga xam ne mooy ay njariñam. Li lay wër soo lii nag dama ni dafa bëri lool te bëgg naa lu ma noppal noppal leen. Peut-être yow miy yëkkati sa téléphone di ma laaj lan mooy njariñul sibar bukki, su ma la ko waxee ëllëg man koo fàtte, nga bëgg ma ko laajaat, wala nga wax ko kenn mu xam ko sibar bukki, xam lan mooy sibar bukki, waaye nag xamul njariñ la, bëgg maa war téléphone di ma ko laaj. Ah, mën na maa woo fekk ma ne ci oto, wala fekk ma nekk sama liggéey, wala fekk may jàng, wala fekk ma kosrantu, maanaam ma jàpp rek ci gàttal. Te su ma woowee ñaar ñetti yoon tombeeg ma jàpp, mën na jàpp ne man la may wax kat damaa ñuul, ndax ma doon wax ngeen gistal wala yësi bi la. Yàlla ma Yàlla mosal ci ngistal ak lépp lu xeetu ngistal. Waaye ñoo xam ne mbokk yi, lii de may wax, incha Allah rabbi, kem li nga xam ne ni moom laa xam ci ay njëriñam, danaa ko indi ci seen bi, incha Allah rabbi, ngeen mën ko jëriñoo. Waaye itam di wax ne seen bi lépp loo xam ne ni lu fi wax la luy jëriñ doomu aadama yi la, ndax fasuma yéene kat di fi wax lenn loo xam ne ni su ëllëgee su ma faatoon bu ne ma pëkk pëkkal Seydina Ousmane, ma ne Mbàkke, wala ma ne naam, wala ma ne labbayka, ñu ne yow kat yaa waxoon lii, lii ma nga des ci àdduna ba léegi te yaa ngi fi ci àlaxira, ndax da ngay confirmer wi wala non? Ma nekk fi naan lan la ni ma xool ko nangam nangam. Kon lii lay wër sool yi, sama mbokki sëriñ si ñi yëngu ci wàllum ñaan, ñi yëngu ci wàllum paj, maa ngi laas sama bopp message, di leen laas message, di laase ñi nga xam ne sax dañuy jëflante ak ñoom bala maa ñëw si njariñal sa biir bukki. Lépp lu doomu aadama di wax na fekk muy dëgg ci moom, rawatina loo xam ne nii day des ci internet bi, moo xam ci TikTok la, YouTube, Facebook, Instagram, wala télévision yi, wala lu mënti doon. Li lay wasool yi mbokk yi, loola nañ ciy bàyyi xel, ndax nit ki xalaa kulli haal, kullu nafsin saxiixatul mawti, loolu la Yàlla sama borom subhaanahu wa taala wax. Bakkan bu mos duna dangay mos dee. Waaye feneen lam wax moo gën a yéeme, laa taatikum ilaa baxtatan, mu ne dee moom du ñëw mukk lu dul ak mbetteel. Kon ndegam dee da ñëw, waaye buy ñëw ci mbetteel la ñëwee. Kon est-ce que jërul ñu bàyyi xel ci li ñuy wax ak li ñuy jëfalante doomu aadama yi? Man Ñu bëri di naan ma Seydina Ousmane, sa garab yi nga partagé jox ko ay nit ñu yor ay place di la ko jaayal, ndax yow garab yooyu boo ko téewoon sa place ku soxla ñëw gërëm. Ma ne ko ah kay, xalaat bu baax la, waaye soo gisee ma teel ko partagé, bëgguma nit ñi saa yu xëyee 10 nit wala 20 nit wala 15 nit wala 100 nit, moo xam na xam lay xëy di soxla sama garab, ñoom ñëpp ñi bëgg jógee Dakar, ñii Thiès, ñii Bambey, ñii Louga, ñii ci biir Touba, fenn fu ci ne ñëw, ki yor junni, ki yor 2000, ki yor 10,000, ki yor 20,000, moo xam kenn ku ci ne ak fa soxla toll ba tax nga yor lool di ñëw. Mbokk ma am temps boo xam ne nii saa yu ma xëyee ci ñooñu laay nekk, damay dem ba du ma amati jot koo xam ne damay liggéey garab, nga xam ne mën na maa dugal ci lu bon wala yesi billah di liggéey garab yoo xam ne baaxut, ñu naan diw kër garab yi baaxut na waaye léegi baaxut, loolu lu ko jar. Ndakaaru li ma fa yor ci point ku ci mel ni Seydina Aliou Mangane, bëgguma sax di lim mu mel ni dama bëgg nit ñi xam wala naan doonte bëgg naa ko, waaye émission bii loolu taxuma ci jóg. Waaw, kon Tuubaa gi noonu, feneen ak feneen noonu, léeg-léeg bëgg di moom sama bopp ba yenn émission yi ma koy man di def, bàyyi leen la ci garab yi ma ko mën di composé, man dem ci àll bi di wuti garab. Loolu moo tax ma jël point wante yi yoo xam ne may liggéey ak ñoom. Waaye nag garab yi waaye nekkul ni nag sama garab yëpp laa jël bàyyi ci point wante, déedéet, ñetti garab loolu laa bàyyi pour mu leer. Garabu ndoxu siti bi faj siti ak la ci aju, bi faj hémorroïde ak la ci aju, bi faj néew kattan ak la ci aju. Yeneen garab yi ku ko soxla, ay diw bopp ak ay saabu ak yeneen ak yeneen, da nga ñëw fii wala nga woote ci numéro boobu ci bas écran bi, incha allah ñu mën laa génne. Loolu mënut ñàkk benn parenthèse boo xam ne leeral, ndax émission bi mu tudd jotaayu xamle, émission jotaayu xamle, kon mënut ñàkk rek ñu xamle lu ni mel ba doomu aadama bi gën ci gindee ko. Kon ngir profité ak waxtu wi, dama ñëw ak yéen ci comme ni la ko waxoon, ñu fas yéene nag waxtaanee li nga xam ne mooy njariñol si biir bukki. Sama technicien sa lampe bi leer na, macha allah. Waaw, ndax loolu su ma ci namee waxtaan yéen rek bëgg ngeen jëriñ ci. Kon sibir bukki la ñuy waxtaanee. Sibir bukki, sunu mbokki séeréer li ko wax ndëgër keng, bokk na ci ay njariñam kuy gaaw a mer. Kon yow muy gaaw a mer, jàppal ne solution mu ngi nii. Wala nitu fitna, nitu fitna ba léegi day dugg ci gaaw a mer, ndax nit ki bu meree rek mën naa dugg ci fitna. Ñaari point yooyu rek may wax, bu fekkoon ne mooy njariñal garab yi, jar na di ko jëfandikoo, di ko wuti nag, jar na fay ay milliards, waxuma ay millions mais ay milliards, ndax alal du liggéey nit, nit mooy liggéey alal. Waaw, kon ki nga xam day gaaw a mer wala muy nitu fitna, da koy dalal. Lu jëm ci wàllu jafe-jafe nelaw mooy te macha allah baax na ci lool. Waaw, ak yeneen yu ni mel sax baax na ci koo xam ne nii jigéen ñoo xam ne day faral di am li ñuy wax ménopause, kuy faral di am ménopause baax na ci, da koy dimbale bu baax ba nga xam ne nii la moom alhamdulilah. Waaye yi mu ci yow mi nga xam ne nii da ngay jugal baax na ci yow, wala boo jugalee da ngay gaaw a daanu, wala yow mi nga xam ne nii sax da nga ñàkk ay wallax njaan, da koy dundalaat. Xam nga doomu aadama dafa war a am ay wallax njaan, mais wallax njaan yooyu boo demee ba commencé dee, commencé perte, soo koy dimbale da koy dimbale, maanaam booy jëfandikoo garab yi nga xam ne ni mooy azibir bukki. Waaw, kon da koy dundal, nañ ko fexe am incha allah. Waaye dana tax sidit yi nga xam ne sàkkara si dafa gàttoon wala sàkkara bi dafa delloon, koy jëfandikoo dana tax incha allah rabbi sàkkara bi nga xam ne nii moo gàttoon wala moo delloon dana jugaat, dana gën a baax, gën a dëgër, gën a amaat beneen forme. Waaye dana tax itam saa yoo jugalee comme ni mu ko waxee dana dëgër, du gaaw a daan, du gaaw a wàcc. Kon lillaahi wa rasuuli dañ fexewaat ba gën a fagaruwaat ci garab yu ni mel. Day mel ni sax liñ ci war a wax yépp xam naa du xaj ci émission bi, waaye incha allah rabbi ñu continue. Dana tax boo jugalee sàkkara bi day dëgër, du.
Du gaaw a daanu, du gaaw a dellu, maanaam du gaaw a dellu laa bëgg wax. Waaye day yokk li nga xam ne mooy sa kattan, ak itam day dolli li nga xam ne mooy ay wallax njaan, parce que ay wallax njaan dafa am lu mu war a santé ci nit ki, mais loola bu demee ba des na war nit ki say ay at du mën a am doom. Waaw, loolu lépp ñu bàyyi xel ne garab bi alhamdulilah. Waaw, tey yow mi ko jëfandikoo nag, maanaam dañuy bëgg yow mi koy jëfandikoo bul ci jël lu bëri, rawat na bokki soxna yi. Gis nga jigéen ji nga xam ne moo koy jëfandikoo, bu ci jël lu bëri day dem ba ab baatam day diis, day dem ba day mel ni baatu góor. Su koy jëfandikoo itam lu bëri mën na dem ba day tax karawam bëri, maanaam karaw gu bëri day sax. Te jigéen xam nga ne karaw gu bëri daanaka bopp lañ ci soxla, waaye sikki mag ay loxo ak tànk yooyu daanaka intéressé wu leen. Daal ci gàttal mën naa tax seen karaw di génn, karaw gu di sax lu bëri, te ñoom mën na leen bañ a intéressé, mën na leen bañ a gënal. Loolu moo tax itam bàyyi xel. Jigéen ju wérul itam du ko naan, jigéen ju tollu diggante du ko naan. Am na garab yu mën a naan, mais bu fekkee bii na ci def attention. Waaye daal garab gi la yem nga ci jël, bañ cee jël lépp, ndax bu foor rek mën na la andi yeneen. Waaw, kon lii daal bokkoon na ci njariñu garab gi. Teewlaatal bu baax garab gi incha allah rabbi. Ci tënk rek, koo xam ne day gaaw a mer wala nitu fitna da koy dalal, jafe-jafe nelaw baax na ci ak yeneen yu ni mel. Waaw, day yokk ay wallax njaan, da koy dundal, dana tax sa di gaaw gën a gaaw a jóg, dana tax itam sa sàkkara dëgër, dana tax itam doo gaaw a sonn, dana tax itam deret ji dana ko raxas ba mu set, maanaam xeeti cholestérol yi nga xam ne moo newoon ci yaram bi dana ko dindi, waaye dana dëgëral sa yax, waaye dana la dimbali ci sa yaram itam gën a ñëwaat normal. Garab si biir bukki daal ay njariñam bëri na, ne leen ko waxee, teewlu leen waxtaanu incha allah rabbi ci biir ngeen mën cee jariñu bu baax a baax. Kon xam naa damay wàcc fii kàddu gi incha allah rabbi ba beneen yoon ci seen beneen émission jotaayu xamle. Xam naa itam seen émission sàmm sa wér gi yaram ci jaamu Yàlla la bokk, mi ngi ñëwaat incha allahu rabbi. Di leen gën a abonné, day aimé, day partage. Su ko defee itam képp koo xam ne nii da ngaa soxla ci garab yi, incha allah soo jaaree ci ñaari numéro yooyu, 77 9 00 13 86, encore même numéro la, 76 9 00 13 86, da nga am ci garab yi incha allah rabbi. Su fekkee nag da ngaa bëgg ko la seetal, 77 861 53 25. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ba beneen yoon ci beneen émission. Sant ak gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci réseau bi, di ñaan sama kàddu fekke leen ci jàmm. Ok, soobee sunu borom, nañ ñaan yàgg, nañ ñaan wér, nañ ñaan wérle. Danañ dem ba comme niñ toogee ni di waxtaan ak yéen, ñu ubbi noonu antenne bi, téléphone bi, nit ñi di woote, li leen intéressé ñu mën di ko laaj. Mais nag comme loolu amagul, dee leen commenté, bu ñëwee commentéral, bëgg naa ñu waxtaan ci garab sàngam, bëgg naa ñu waxtaan ci garab sàngam. Émission ba nga mujj fekk ñu def moo xam yóbbul suba wala yu ni mel, incha allah bi lenn lu ci ne danañ xool fam Yàlla ñu yóbbu ko foofu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada, mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.